Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñu suivre ci Moukhadimate TV. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Mamadou Gueye mu baax mi mu Serigne Mbacke Soxna Lo. Màggal gi nga xamante ne nag saa su nekk ñu ngi koy amal at mu jot fii ci Tivaouane, kër Cheikh Awa Balla, Tivaouane Mouride, ñu gën koo ràññee ci communication bi Serigne Mamadou Gueye fii ci département de Tivaouane, saa su nekk mu koy màggal. Tey nag ñu toog ak sunu baay, sunu xarit, nga xamante ni saa su nekk mi ngi teew ci bis bi, di ko ànd ak Serigne Mamadou Gueye, di ko ànd saa su nekk ak moom ci màggal gi. Ren mu ñëwaat, ñu ñaan ñu fekk ko ay déwén yu bari. Sunu baay Mbaye Gueye, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ñoo ngi lay delloo ziar, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu ñi toogandoon ñëpp. Bala may eggale kàddu nag, damay wax bi may ñëw dafa am ñu ma àndal, ay kilifa yoo nga xam ni maa ngi ñoom ñoo yem ci bis bi, yem ci ki sabab bis bi. Ñoo ngi ànd ak sama soxna, sama soxna ànd ak yaayam, ànd ak itam beneen yaayam sax, ànd ak El Hadj Babacar Diouf di kenn ci Hadj Mamadou, El Hadj Babacar Kane kenn ci Hadj Mamadou, El Hadj Badou Ba di kenn ci Hadj Mamadou, El Hadj Khadim Bamba Pen di kenn ci Hadj Mamadou. Hadj Babacar Diouf ànd ak soxnaam ak ñi nga xam ni duñu egsi fii, dañuy yem ca tànt ba, ñu ñëw ci sunu yëf. Ñoo ko tàmbali woon. Ñun duñu invité, ñun dañuy invité, waaye ñun duñu invité. Ñoo ko tàmbalee woon ci bis bu njëkk ba, waaye tàmbaliwuñ ko sax ci bis ba, dañuy xalaat bis bi, ñoo ko àndoon di ko xalaat ba bis ba ñu tàmbali ko bu njëkk ba, 20 at di bëgg a mat wala mu mat. Kon loolu boo fi ñëwaatee, buñ lay laaj kàddu rek, la nga waxoon ngay waxaat. Ñaan Yàlla itam, Yàlla may nu ñu def ko lu mat ñetti yoon 20 at ci kanam. Waaye itam mu nekk bis boo nga xam ni mbégte rek lañu fi ñëwee, di sant Yàlla nag. Loo bëgg a def 20 ans, ci année bu ñëw gën a neex ba jàll. Te itam Yàlla dimbali nu ba loo def 20 at, macha Allah, ca ndog musu cee am. Loolu rek doy nag sant Yàlla. Di ci sant Yàlla ba pare, di tam sant gërëm borom bis bi muy Hadj Mamadou mi nga xam ni wax na ni du parrain wu personnalité rek wala parrain wu casquette bu mu yor. Parrain bi li tubaab di wax ami d'enfance, 55 ans, 56 ans ngeen koy ànd. Bu la tuddee doom, tuddee la doom ba pare, bis ñëw mu la koy tuddee, xanaa waru jaaxal ni. Donc ki jël doom tudde la, ni la bis bu jot yow laa koy tuddee, mais war na jàpp ni kon du ci lu mu yor, du xaalis, du ndomba tànk, du nekk judd, day nekk kóllëre bi nga xam ne kóllëre bi boole woon Abubakarin Sadiq ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kóllëre gi boole woon Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, kóllëre yi boole woon ànd yu rafet yépp. Suñu bés bi daanaka day bu ndaw ci yooyu rek, waaye benn la. Donc kóllëre boobu moo tax ma nekk parrain fii nag. Su ma fi ñëwee, duma ko sentir ci parrain. Des fois ma jàpp ni ci organisateur yi la, ndax ñun ñëpp ci organisateur yi la, ndax ñoo ko moom. Waaye Mamadou moom day montré ni su ma ko defee rek, def na ko ñu ci des ñëpp. Bu bëgg ko def symbole ni man sama xarit yi ma daan àndal ba mu amee 50 at ba léegi, ñoom laay àndal, ñoom laay jox Parrainé sama journée bi. Ñu ci am contentement ñun ñëpp, ci ñaan Yàlla mu defaat ko lu mat 50 at. Xam naa ne 50 at yi su ko dee defaat moom, yu mujj yi xam naa day raam.
Waaye Baye Mbaye, jërëjëf. Dikk nga ci relation bi seen diggante, dikk nga ci màggal gi nga xamante ni moom la ñuy amal at mu jot, ñu koy taxawal. Serigne Mamadou di kenn ci Tiwaawan, ci liggéeyam, ci taxawaayam, ci communication, ñëpp naw ko ci, jàpp ko ci bu baax a baax a baax, lépp di rafet. Waaye li nga wax léegi, yéen a koy ànd saa su nekk, yéen a ko jàppandoo woon, jàpp bis bi, jàpp li nga xamante ni mooy date bi. Moom bu defee lii, wax dëgg Yàlla, ànd ko ak yow, loolu dikk nga ci muy kóllëre gi. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy saa su nekk booy ñëw da nga ànd ak délégation boo xamante ni mooy ñi nga am indi leen ci bis bi.
Li ñu yéene ak li ñu am sax dafa xajul fii ci bis bi. Dañuy tànn ñenn ci ñi nga xam ne ni maa ngi ñoom a yem ci Mamadou, ànd ak moom, ndaxte xam nañ Mamadou. Waaye li ñu yéene, Modou su ko neexoon tey jii mu tànk kër Cheikh Awa Balla gi yëpp, woote ko ba mu fees. Waaye bëggul, comme niñ ko koy waxee, te xam nañ ko ci moom, bëggul mu nuru puukare ak cant rek la bëgg mu yem ci, nekk cant. Waaye xam na ni Yàlla may na ko ci Tiwaawan loo nga xam ni loolu jor ñu koy wax. Te loolu nag moom dama koy wax souvent, notable nga ci Tiwaawan, mu naa man ko, waaye gërëma ko sa baay, góor ga la de, góor gi ko indi fii, am ko fii, yare ko fii, wan ko taalibe nan la ba mu toll ci noonu fii. Kenn xa nekk ko nga xam ne ñépp ne xam nañu ak muritam ak bëgg Serigne Touba, ba pare mel ni mu mel ci biir Tiwaawan. Donc kooku ci góor ga la. Ñun ba ñu nekkee xale daan ko fekk fii, daa moonu yar, ñu ñëpp xam nañ na mu mel ak ni mu doon yare. Damay wax que ne nag lépp lu ngeen gis ci moom ci fii Tiwaawan, cër bu mu ci am rek war na am lu ko ëpp, ndax góor ki mu fi remplacé ci fi nag moo fi góor gi. Kon lépp lu mu fi am rek mën na am lu ko raw, incha Allah. Ñoo ngi koy ñaanal mu ëpp fan góor gi, ñu ànd ak moom ñun ñëpp fan góor gi ba liggéey bi egg, ñu def lu raw li góor gi defoon.
Jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci li nga xamante ni mooy site boobu di Moukhaddamatoul TV. Ñi ngi ci noonu ci bis bi, màggal Serigne Mbacke Soxna Lo ci Tivaouane Mouride, quartier Kër Cheikh Awa Balla. Waaye nag ànd ko ki nga xamante ni mooy Serigne Mamadou Gueye mu baax mi, Serigne Mamadou Gueye communicateur bi nga xamante ni mooy kilifa communicateur département bi yëpp, ñëpp ànd ak moom nekk ci ginnaawam, muy sunu kilifa. Kon nag bis baa ngi noonu, ñu ngi leen koy toppal, jóge fii ci kër gi def présentation, waaye nag dem ci fi nga xamante ne bi si ni mooy baas ba ci cérémonie ba. Comme ni leen ko waxee woon léegi, yéen a ngi topp ci Moukhaddamatoul TV, waaye ba tey ñu ngi ci bis bu mag, bis bu tedd, màggal sëñ Mbacke Soxna Lo ak Serigne Mamadou Gueye ci Tivaouane Mouride, kër Cheikh Awa Balla. Waaye nag délégation bii ngeen gis ñu egsi, ñoo jóge ci soxna maam Fatim Mbacke mu baax mi nga xamante ni tànqamlu dara, rawatina lépp loo xamante ni yoonu murid woote na ko ci dëkk bii ñu nekk di Tiwaawan, tubaar fakal, rawatina kër bu Cheikh Awa Balla, ma nga ca taxaw taxawaay bu am solo. Kon nag délégation bu tedd bi, soxna Aji Saw jiite ko, tubaar fakal la, ñoo ñëwoon tey ak sëñ Abo mu baax mi, sëñ Bay, sëñ Mbay Ndaw, jànkatu xasida, maam Jaara Diop mi ngi ci délégation bi, di doomu Mo Diop, chef de quartier. Tubaar fakal la, ñoo ñëw indi teraanga yi nga xamante ne moo jóge ca soxna maam Fatim Mbacke ak enveloppe bu am solo. Tubaar fakal la, incha Allahu rabbi, bu déwénee Yàlla na yokk, Yàlla na ko sama borom fulandi, waaw.
Nde koo ne nu ma lay def, day fekk nam la defa tax te xam na ne Tiwaawan ñëpp a ko tàllal loxo, te rawatina axlu murit gi. Te sëñ Moodu itam kenn ëppale wu ko ci loolu. Sëñ Basit dafa am lu ko teq rek, moo tax ab taawa ma ngi nii di aboo seen, moom la ñu àndal ak Baay Bay Ndaw mi jànkatu xasida di doom ak maam Jaara Jóob mi. Man it may doom ci moom, mu yebal ma itam ma ànd ak samay doom, ñuy sant rek, ñëw itam di ñaanal sëñ Moodu, yal na yàgg ci barke Seexul Xadim, barke sëñ Mbàkke Mohamed.
Sëñ Modou, boo gisee lii nga xamante ni moom la soxna Faati def, li mu defati sax laay wax ci li nga xamante ni mooy bis bi, mën nga cee sànni ñaari kàddu rek ñu doog a yewi kat.
Waaw, ñaari kàddu yi moom li ma ko wax léegi rek, bu demee daal nanu waxal soxna si ni ko nun suñu yaakaar tësul, na ko fi Yàlla bàyyi, defal ko ak bëggam. Sëñ Moustapha Bachir mi nu ko indil, ñun gis nañu lim nu jariñ, lu mu wér doyul, lu mu dund doyul ci barke Cheikh Mouhamadou Moustapha. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, Yàlla na fi yàgg, nu yàgg ci ginnaawam, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu kon mbokk yi, ñu ngi leen di toppal bis bi rek ba tey. Bu ñu jógee fii ci kër gi nag, dañuy dem fa nga xamante ni mooy baas ba ca cérémonie ba ak jàng ya, fas yéene ànd ak yéen ba fajar ci Moukhaddamatoul TV.